Léegi nag loi boobu ñu doon wax naan yóbbu nañ ko ci bureau Assemblée nationale pour ñu càmbar ko bu jëm ci wàllu criminaliser homosexualité. Léegi nag dàq nañ ko nag faf. Bureau ba sax seppi na ko sànni fële. Waaw, Moustapha Diop, kon mbir maa ngoog, ndax dañu waxoon ne day jaar ci bureau bi ñu càmbar ko, xool ko, doo ko yóbbu commission. Commission bi bu ñu waxtaanee pare ñu yóbbu ko ca mbooloo ma nag, plénière, ñëpp daje. Léegi bureau Assemblée nationale seppi nañ loi ba sànni fële, ne rejeté nañ ko. Kon nag nañ wax leneen, waaye loi boobu moom léegi bureau bi ko waroon a càmbar nee nañ du fi jàlle. Maanaam rombul sax bureau ba bay dem ca mbooloo ma. Bureau Assemblée nationale rejeté nañ ko. Voilà, kon nag loi ba jëmoon ca homosexualité, bu ko fi kenn waxati. Ñun ñëpp bu ñu sañoon ñu criminaliser ko. Man mii nañ ma compter ci ñi bëgg ñu criminaliser ko, waaye loi ba nag bureau bi rejeté na ko. Kon nag wax ja jeex na. Waaye nag ba léegi itam waa Sàmm Jikko Yi am nañ beneen pexe, mën nañoo dugalaat beneen projet de loi, sànniwaat ko Assemblée nationale, yóbbuwaat ko ca bureau ba. Waaye bii moom rejeté nañ ko, waaye am nañ sañ-sañu nag jaaraat ci ñall wi, xoolaat weneenu yoon, ndax loi yi dañoo bari, mën nañoo dugalaat. Waaye damay ragal bu ñu dugalaatee tam ñu rejeté waat ko rek, dama ko ragal nag. Waaye man bu ma sañoon nag, wax dëgg Yàlla, loi bi jàll, ñu criminaliser ko, mu jeex, ku nekk dem yoonam.